Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci xew-xewu jamono. Bokk yi, ay ab diir a ngi nii ñi ngi dégg ñoo xam ne dañuy nekk bañ ne baasin Yàlla, ñu ne fojjat di dox seeni muraada. Ñooñu nag bu ñu leen seetee dañuy jëfandikoo ci ñoom li wolof di wax naan yedd yërëm a ko gën. Li ci ëpp ci ku am lu mat 60 mën nañoo doon sa ati doom, mën nañoo yor sa ati doom. Ku ko yées tuuti mën nañoo yor sa ati rakk wala mag tuuti. Kon bokk ñoom la ñuy jëkk a waxal, ñu xam ne dunduk àdduna dafa gàtt gàtt lool, doonte 100 nit la fi Yàlla àppal nit ba mu xam ko it, lu néew la ci li fi àdduna amagoon ak lim fi amaat gannaaw moom bu faatoo, gannaaw bu fi amee 100 at. Diggante bi lam fiy fàggu, jamono ba mu koy man moo gën a gàtt ci ak dundam. Jamono ba muy mën di liggéey moo gën a gàtt fuuf bu ñu dendalee atam yi am yépp, at yu néew la. Su ko defee nag loolee mu cay fàggu, na bàyyi xel ne lu mu bari bari buy demit tuuti lay yóbbaale, te li muy yóbbaale sax du xam ba xam yóbbaale na ko mu déet, muy ay morso yu néew moo koy topp. Su ko defee nag dana fa yóbbaale dara, waaye lam fay yóbbaale buñ ko ko tegaloon ci film mu di ko xool, saa bu ko xoolee wat day du mooy ndax bëgg ko teg bët. Su ko defee nag lépp loo xam ni daf koy fàggu, te ñun ñi ñëpp kenn xamagul kañ lañuy ñëw ci yow, kañ ngay aaye. Waaye su boobaa it ñu xam ne lañ cay fàggu, lépp lu nit di fàggu bu ca tasee yaakaar, dajale waat ca yaakaar dana jafe. Yaakaar moom ku ko tas dajale waat ku lu jafe lay doon. Kon boog ak dund diggante bi ci nit di man lu tuutee tuuti la, donte 100 at la fi am. Su xase ba waas weesu 50 ak nangam rek, ñu bari dutuñ ko nangoo jël mu di leen liggéeyal. Kon day mel ne fàggu mi ngi tàmbalee ci 20 ba 45 jëm 50. Su ko defee nañ teggi seen tànk te wàññiku te tuub. Loo xam ne boo koy def bëggoo ku la gis jagut. Sëñ bi mag moo jàngale woon ne fexe leen ba sax ci lu baax, ne tekk moo am ko ne ko la ca des nag, mu ne ko la ca des bu ñu sa yoon nekk. Mu ne ko nu may xame lu baax? Mu ne ko lu baax moo weesuwut loo xam ne boo koy def doo bañ ko la fa fekk, doo bañ ko ko nett. Kon boog wàññi ko jot na. Fi mu ne loo xam ne boo ko fàggoo ba am ko it, boo toogee di ko jëfandikoo xam na nga ko amee, saw yaram day daw. Boo bëggee jógaat nooy def, da ngay fexe bañ a ànd ak sa sago. Muy ñaar ba ñett yëf yoo xam ne day topp nit yawmal qiyaama. Te kat bis bu nit weesu dund ko rek duutu ca dellu si waat, mi ngi gën di jege bis bu muy faatoo. Waaye yooyu mën naa am yu koy waral ci ab société. Diiney lislaam ci mat gu mat sëkk taxoon sunu borom di wax naan al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Amut lenn luy taxaw ci kaw suuf te amut lum ca mën a wax jaam bi. Ci nos gi muy nos ba nos luy pas-pas ak lu koy firndeel ci ay jëf, daf caa nosaale yoo xam ne moom yu mu fonk la, nos bu mu fonk, muy ab jëflante diggante nit ñi, kenn ku nekk ak moroomam ana nu mu war a séqe ak moom. Su weesoo dem ci boroom kër, digganteem ak këram ñam ca séqal nu mu koy séqe ak ñoom, dem ci ab quartier, dem ci village, Ba ci dëkk bi gën a mag, muy dem di dem ba ñuy tudd koo xam ne ñooña ñépp moom la ñuy déglu. Su boobaa nag lislaam am na lu mu tëral loo xam ne kuñ jëflanteel te waruñoo jëflanteeg yow noona, neexu la, mënoo ca dara, am na bat bu mu teg fële boo xam ne ki néew doole ak ki am doole ñoom ñépp war nañ ko mën a yaakaar ci bu fekkee dañ laa tooñ te mënoo fayal sa bopp te waroo fayal sa bopp. Loolu la ñuy tudde yoon. Yoon mooy al adala, al adl. Al adl moomu nag buñ ko tuddee xel dana dem ci ay àtte, waaye weesu na ay àtte, weesu na ay àtte. Maanaam nit tooñanteeg moroom rek ñu yóbbu ko ci li ñuy wax yoon. Ku ne xam ne ne yoon lu am la, waaye la cay nux nuxi ci ab xol mooy na ca ka cay jaar di jaar. Loolu la tax ñuy wax yoon. Bu ñu ko joxoñee rek, joxoñuñ yoon ci boppam, waaye ka ca doon jaar yoon wam ca jaar. Bu ñu koy leeral nag yoon mooy lan, mooy laal batt boo xam ne bii ku dem boo bu sag ay ñëwee mu jox la nga nàmp. Minute ya nga war a nàmp doo ko ëppal, doo ko yéesal. Boo ko saxee te nàmpoo yaa ko xale yëg, waaye moom ba minute yi jeex mu jël batt ba jox ko keneen, du yéesal du ëppal. Loolu mu tudd yoon ci baat bi, muy melokaan woo xam ne nag melokaan yoon war a am, suñu borom daf koo fonk ba boole ko ci ay melokaanam. Kuy tudd, kuy lim asmaullahi husna dana ko ca limaale. Mooy koo xam ne lenn lu ca nekk na mu ko tërale, ku ca jaar doo jàppanteeg sa moroom téere ba. Mu mel ne suñ tuddee yoon xel dana dem ci yu bare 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 bare, waaye li nit ñi gën a dem rek mooy atte yi. Waaye bokk yi, su fekkee yoon moom moo tëral ne yéen ñii, yéen bu leen neexee doxe ci nii, ñaa ñoom suñu caa doxe nen lu dul na la neex ñii rek, su boobaa nit mën naa jóg di jaar fu mu war fa jaar. Loola la ca gën a ràññiku mooy yi nga xam ne Yàlla daf koo def ci biir suuf si, nga xam ne ñii ñëw ñëpp, ñun ñii ñëw teew, fa la ko sunuy maam fekkoon, doonte xamuñu ko woon. Yàlla fàggul ko fi ay sëti sëtaata ki sëtër ci ca kanam a kanam a kanam. Ci misaal rek, suñ ca joxee ab cër, ab lim boo xam ne ñoo ci gën a yee ñi ca des, su boobaa yoon a ngi taxaw, waaye nañ ca doxe moo indi dang daay ga. Moo ne déggees na fi ba tàyyi it, bu dee ci àtte yi lañ jëm si, wax ak nit rek mu ne danaa la tëj. Fi moo ne moom bokkut ci ñi war a tëj, xawma nag nu muy def ba man ko, waaye gisees na ko ba tàyyi te la mu waxoon day wér. Wala koo xam ne daa tooñ, dañ koo tooñ, kon daa tooñ moom, daa am kum tooñ ba noppi wëlbatiku ne ko yow kat da nga xam ne du ma sama morom, danaa la làq jant bi. Loolu it xawma nu muy def ba man ko, waaye léeg-léeg ñu gis ko. Wala ñaar defandoo lenn, ñu ne ciix kenn ka bàyyi fi ka ca des, du moyu ko, mel ni ku ko gisul. Loolu it bu dëkkut bare na lu mën a am loo xam ne nattu suñu borom lay doon. Ndax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu gudd la, lu mel ni ab xutba la ko defoon. Ndax ci li ñu tudde ghazwatul fath dafa am jigéen joo xam ne daa sàccoon loo xam ne ku ko sàcc dañoo war a dog loxo. Xëy na mu am ay xame ca biir mbooloo. Am na ko daal, am na ci daal ku ñu daan wax Usaamatu ibn Zayd. Soxna sa jàmbat ko mbiram, moom Usaama mooy mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko jigéen ji dañoo bëggoon ku ko yërëm, di ko ñaanalum njëkk daal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw Usaama, yow loo ma yabe ci suñu waxee ba fekk loo xam ne Yàlla ko rëdd mu ne wét, assaariqu wala wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Nga bëgg ca lan? Bëgg ma caa wax loola ginnaaw bu Yàlla waxee tëral lim tëral ñëpp xam ko.
Mu ne ko maa ngi lay jégglu te ñaan nga jégglu ma Yàlla di tuub ci kanamam mu jéggal damaa jóg. Yonent bi ne ko mi ngi waat ci Yàlla. Xanaa lu yonent bi di waat, koo xam ne du wax bakkanam mukk te lu mu wax dëgg la, fañ toll lay waxee ak ñoom. Am na ñooñ booy wax te waatoo duñ ko gëm. Mu ne ko Fatima mii de ma jur, bu defoon lii daw si def ma dagg loxoom bi. Kooka nag bokk yi ba yoon amee moo ci na ñàcc teg ca tànkam te du geesu. Su ko defee kon faaw ñu delloosiwaat lenn lu nekk ña ko bokk, kenn ku nekk ñu jox la ci sab cër ba nga xam ne sa wàlla ngi ci daa agsi gut ci yow, gëm loola ko. Waaye su fekkee yow dem nga ba naagu ci ne lii ñu séddale mënoo cee am, jëfandikoo léebu woowu nga xam ne tasaaroo woon na bu yàggutoo ci ne ñetta ngi nii ñoo xam ne kii daa dem ci réew mais kii dem ca meneen réew, kenn ki ñëw Sénégal. Nee na réew mais ba fa demee dañ naan la demal andil ma say këyit ma xool ko xam fi nga jaar. Moom diplôme rek la gëm, xamul ku ko mën a ku ko mënul, waaye ko yor këyit yi la gëm. Mu dem ci meneen réew ñu ne ko demal loo mën a def, lan nga mën. Gis nga mbokk yi xam ko man ko moo ko gën a wóor. Kooku ne ko amee loo mën a def, bu nee nangam la ñu ne ko defal ñu xool ba lañ laa jox. Nee na ñaari réew yi moom noonu la ñuy dox, kii naan ana say këyit, kii naan loo man. Waaye nee na bi mu ñëwee ci suñu réew mii nag moom laajuñu la kay di laaj muy ay këyit, laajuñu loo man, dañ naan la ku la booleeg man. Ku la booleeg man nag ca la yoon tàmbalee wàcc, ña cay dox ca lañ tàmbalee wàcc yoon wa, ndax fas na ko yéenee sédd cër boo xam ne du ko sédd kam fa taseel te kenn boolewu ko ak moom. Moo ne sëñ bu mag bi firi na aayab alxuraan bii nga xam ne ñu bari seen alluwa soriwul, waaye jàng nañ ko jàngat. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Aaya boobu day wax lu mel ne am njaay naan aw xur wu xóot wu metti. Am na ñu ciy dem ëllëg ñu ne ñoom mooy ñi nga xam ne bu ñuy jëflanteeg yow ci wàllu liggéey, bu dee jaay ak jënd boobu moom lañ ko mën a xam ba léegi mi ngi am. Bu ñuy jënd ci yow dañuy fexe ba bala moo daanu jëlëb diir, waaye bu ñu lay jaay dañuy fexe ba mu gaaw a daanu. Bu ñuy fexe ba mu yeex a daanu la cay topp dañ koy sàcc ci yow, waaye bu ñu lay peese rek dañuy sàcc la ca waroon a tege mu féetewaat ci ñoom. Aaya ba nag laaj ne waaw, alaa yazunnu ulaika annahum mab'uthun, mbaadu ñooñu dañoo jàpp ne ëllëg si bi duñ dekkiwaat taxaw ci kanam suñu borom. Moo tax sëñ bu mag bi ne ku bëgg a teg sa tànk ci yoon da ngay jëfandikoo yaari bayit yi, da ngay fexe ba kenn ku nekk la mu war a am nga jox ko ko, boole ko yéene ko ko nag. Bul ko ko jox ci kaw suñu ma la ko bañ a jox rek, waaye da nga koy won yéene ju ma sëkk ci ne lii su ma la sañoo jox lu ko ëpp jox la. Irham uxay jamia alxalqi kullihimu wanzur ilayhim bi ayni lutfi walshafaqa waqir kabirahum warham sagirahum waraaci fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Kenn ku ci nekk bu ñëwee taxaw ci sa kanam te yaakaar ne yoon moom mooy batt bi ñëpp war a nampe rikk, soo ko xoolee muy gone jàppal ne yoway bàyyi loolu teg ci sa loxol doom, bul ko teg ci loxob kooki. Su fekkee xool nga ko mu tolloog sa waajur wala sa mag, xoole ko. Su fekkee yéen a maase nga jàppe ko ni kat loo bëggut ku la ko def bul ko def sa moroom. Loolu sax génne na ko cadre nit ñi, waaye daf ne lépp lu Yàlla bind daal xool ci Yàlla mi ko bind rek. Boo ca xool Yàlla mi ko bind doo ca juum. Su ko defee nag kon bett nit ci këram fas ko yéene yongu ko mooy faat ko. Yàlla na Yàlla jéggal ñim jot a jaar ci seeni loxo.
Teñ tuub. Amul lenn lu nit di def ci kaw suuf loo xam ne bu ko tuub Yàlla du ko jéggal. Tuub ga nag mooy rëccu ko te fas yéene duutu ci dellu mukk. Waaye romb nit it jël lam yoroon, mu wax wax amul pexe, mu jooy ne bàyyi na la ak Yàlla, bàyyi na la ak koo xam ne kii doo ko rëcc mukk. Waaye it léeg-léeg mu am kooko wane sañ-sañ bu rëy ci ne fu leen neex dem leen, man fu ngeen ma yóbbu fa leen di bàyyi. Te moo ne léeg-léeg xaw ma nu muy demee nag, waaye léeg-léeg mu amee noonu. Su boobaa nag faw Yàlla daf ñuy teg natt boo xam ne duñ xam lu mu doon. Ndax xutba boobu ma doon wax moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba marax jotee mu jóg taxaw rek tàmbali ni muy xutba ne xanaa xamu leen la alagoon ña leen jiitu woon mooy ñoom dañoo tëraloon yoon ba mu àgg ca dëkk ba, waaye nag daawuñ ci dox, ca teggi wala ñu daan jaar. Bokk yi la nga dégg nga dugg ci oto mu jaar ci yoon wu xaw a bari ay pax, neexut na mu war a neex daal, nga dégg ci oto bi ko ne tee nga jaar ci tegg yi moo gën a neex, moo gën a neex, waaye tegg yi fu mu jëm léeg-léeg mu soreek tëli bi lool de, ba nga naan mbaadu dañoo far bàyyi yoon wañu waroon a jaar. Léeg-léeg mu dal aw nit yomb naa xam. Yonent bi nag nga leen ñooñu dañoo tegge woon seen yoon, seen tànk ci yoon. Nañ ko doon defee mooy ku fab lu moomul wala mu tooñ tooñ gu wér ba ñëpp xam ko te bokk ci yax sàngam, ñu nës nësal naxasaayal ba mu doxe fa réer ne mër, kenn dutu am trace, dutu am jeexit. Waaye ñenn ñi nag buñ nee cas ganaar ganaaru si jàmbur te joxu leen ko sax, ñu ne ko raw fàtte ko fa, mën na faa faatoo. Ca la doon amma baad fa innama ahlaka annaasa qablakum annahum kaanu ida saraqa fihim alsharifu tarakuuhu wa ida saraqa fihim aldaifu aqaamu alayhi alxadd walladi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fatimata binta Muhammad saraqat la qataatu yadaha. Ca saasa mu ne ana jigéen joojee doon ñaan njekk ci li Yàlla tëral ba noppi, mu ñëwal boppam ne maa ngi, mu ngi nii, mu ne dagg leen loxo bi, ñu dagg ko. Waaye ana lu jural jigéen jooja? Aïchatu radiyallahu anha nee na lam ko jural mooy tuub gu wér, jublu ci suñu boroom, kenn du ko teg bët ndax kersa gu mu am ak kuuñam boobe. Waaye nag saa bu amatee yitte xelam dina ci sàcc, waaye dañoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa am yitte sàngam, yonent bi fayal ko mu delluwaat ba ni mu amee boroom kër. Kon bokk yi réew moo xam ne ku ma booleeg yow moo fa nekk, yoon na fa ne léng nekkal fa ñépp ci fànn gu nekk, moo xam muy luñ bokk wala loo xam ne nit ki moo ko moom ñu xañ ko ko te amut fu mu jëm. Li ma wax ni ci ne ku ma booleeg yow, am nañu jàng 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 ba mën a yor lu nekk, waaye ñoom sax dañ koy wax, dañ naan ñaanal ma damay déposé ci barab sàngam. Ah, yow li nga yor ku ko yor lu muy sonnati? Mu ne foofu faaw nga am fa loxo bu gudd door a mën a sotti. Loolu nag su dëkkut fitna ji ñu yàllay teg mooy lii rek, kenn xamul kañ lay ayaf ni ci ñooñu noonu. Waaye ñu ngi leen di ñaan nag, ñi nga xam ne suñu ati doom lañ yore ñu wàññi ko, ñi nga xam ne at rakk lañ yor ñu dëpp. Man giñ koy man lu tuuti la, te nit mën na ca amee gàllankoor bu adduna boo xam ne bii lam ca amoon lépp dutu ko bëgg a teg bët. Te waajur yi it delluwaat wogasaat seen yoxoy mbubb, fas yéene sonn ci njaboot gi. Ndax yi ñu wax nii moo feeñ rek, waaye am na yeneen yu feeñut yoo xam ne aw nit a ngi koy def te fekk ña leen indi àdduna ci coobare suñu boroom amuñu ci ñoom soxla, fañ leen amee fa leen leen wane gannaaw ndax lii ak laa, ba ñu xëy di def yoo xam ne ku ci sa bët tege nga du mooy doo ko bëgg a gis, doo bëgg a gis ku ni mel. Su ko defee Yàlla mi nga xam ne moo man lépp, sañ lépp, Yàlla na walbati ñépp bañ tegewaat ci siraatal mustaqim. Ñi nga xam ne it seen bakkan des na ca, Yàlla na yërmande suñu borom daw ci ñoom. Ñi nga xam ne it dañu ne njaboot gi Yàlla leen di sàmm rek yam ca kepp, wala mënulu leen dara, mënulu leen dara rek yam ca, nañ xam ne layoom ëllëg ngi ñëw. Ci jamono Seydina Omar am na ku ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëgg nga àtte ma ak sama wayjur. Mu ne guléet, loolu de li ma ko dégg bariwul, lu ngeen war a jote? Mu ne càll wayjur yi bëgg a wax, mu ne ko déet, ku kalaame ko yaa jëkk a wax, al bayyinatu ala al mudda'i. Mu ne wutalu ma wayjur wa ma war a wutal, ñaareel bi it tuddewuma tur wu rafet, yar moom waxaale wuñ ko, ba maa ngi nii fu ma jubee samay moroom ñu wan ma gannaaw daw. Mu ne loolu koy àtt na boppam ba noppi. Kenn du ne baay tuubalal sa doom de, waaye jox ko loxo rek taf ko ci sa dënn ndax xolam dal, ngeen ànd dem te nga def ci sa kem kàttan ba ba Yàlla di dikk. Loolu aw yoon la, ndax dafa tase ku ko soob rek. Nee na ni mu ko tuddee mooy gunóorum mbiringaan la ko tuddee, ba noppi it wutalu kam ko war, ka ko war a jur. Loolu nag weesoo gut, ndax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran la lay leeral, waxi ñi ko gënoon a jege te jaayoon seen lépp ànd ak moom it, lu ñu wax rek mën nay wéy ba fii mu nekk. Kon ku ci am mbokk mu ko gën a jege, suñu bokk lañ ñoom ñëpp, Yàlla ñu ko boole, moo ñu boole def ñu ay nit. Ku ci am mbokk mu ko gën a jege na ko woo waxtaan ak moom, waaye jël ko yóbbu ko barab sàngam baax na de, waaye am na foofu dir sa gaaw a yóbbu aw nit, ndax bu ñu xamee la fa nekk jeex. Waxtaan wi daal lu ci.